Waaw, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum ñëpp. Waaw, MC is back, MC is bagadi, MC is bagadi bagadi, MC dikkati na. Waa dëgg neexut. Ah, suppa suppa naba daan toj sa xel naan sa yuur, dëgg neexut. Tey nag du yomb, émission bi tey du yomb. May commencé nag ci samay nit ñi nga xam ne ñoo ngi may partagel, ah, ñoo ngi may emel. Bu ma leen limee ba ci digg ba, incha allahu rabbi damay dugalaat ñeneen ak ñeneen, te du yomb. Ku abonné, partagé, aimé, commentaire, dama lay bind, bul sonn, dama lay liir. Waaw, dama lay noddu nodd rek comme ni ngay noddee BFEM ak ah entrée en sixième ak CEP certificat, noonu laa lay noddee ci biir syndicalisme. Du yomb nag. May ziar nag sama waay, sama xarit Serigne Bara Cissé Imdu Serigne Ndiouga Cissé, sama waay, sama xarit, baax loolu nag. Serigne Bara, gis naa partage yi, gis naa aimé yi, gis naa commentaire yi, ndongo yi sax dañuy partagé, dëgg neexul. Ah, Serigne Madika Seck Alpha, kooku sama waay bopp la, sama xarit la. Ah, Serigne Amou Fall naaru Maam Lamp Fall, yow sama waay bopp nga, sama xarit bopp nga. Gis naa partage yi, gis naa aimé yi, gis naa commentaire yi. Baye Jili borom Touba, e Baye Jili, màggal gi incha allahu rabbi du yomb. MC comme d'habitude rek, waaw, du yomb de, incha allahu rabbi. Waa léegi nag ah ñu duggati ñaar syndicalisme bind nii cey ilaha illallah, waaye syndicalisme mun bindati waaye une dépendance aux multiples origines. Sama gars yi, ah, consommation drogue bi nag bëri na. Ay waay, waa ngi leen drogue bi, waa ngi leen drogue bi, drogue bi lu ci neex, ah, lan moo ci neex, lan moo ci saf, lu dul jël ay daaj kese ngeen ciy jëlee, ay daaju kese. Te daaj boo toogee jënd sa benn boisson, li ngay jaay ci drogue, bu la neexee jënd ci boisson naan ko, boo ki naanee gaz bi bu yéeg ngay am ay daaj. Mais topp drogue bi ba kañ? Ah, mais li dafa me bàyyi leen drogue bi waa yéen. Mais nag dafa ndànk, parce que lu nekk am na lu ko yëngal. Man am na lu ma jot a lire ci syndicalisme ko bind. Man MC borom wiiri wiiri karatéka bu mag bi, cinquième dan ceinture noire, maa koy lire. Dañ ne Aminata Bakhoum, je suis devenu une droguée par manque d'affection, hein, vis-à-vis de mes parents qui ne pensent qu'à l'argent. Noo defal ndànk Aminata Bakhoum, am na foo xamante ne nag am nga fa dëgg, am na foo xam ne amoo fa dëgg, parce que benn affaire am na, ñàkk affection ak say parents bu mu tax ngay dorogewu. Yaa ngi dégg, ñàkk am amour parental ak amour marental, ah tamit ba tey bu yaay, amour bu yaay, ah, waru tax ngay ñàkk a consommer drogue. Ah, mais topp drogue bi, drogue bi, drogue bi, drogue bi, man damaa gëj a gis sax jigéen buñ naan day drogué wu, mosuma koo gis sax sama àdduna. Mais Aminata Bakhoum, man bu ma sañoon, ah, bu dee dëgg rek ay dëgg, non, bu ma sañoon dootoo utiliser drogue, da ngay lucide correctement. Boisson ngi nii 800 nga am ko wala 900, doo ci jënd naañ naan, ah, uti daaj boisson, gaz bi da lay jox daaj, ah, wala sax amuy demee bu naree boo bëggee dose bi gën a wàcc ngoon benn excellence. Mais tamit Aminata Bakhoum, man kontaanuma ci yow de, waaye tamit say yaay, parents yi tamit, ah, beneen yoon ils sont fautifs, parce que tamit doom day soxla, ah, amour parental. Waaw, bu dee góor, bu dee jigéen, say sa say yow sa yaay dafa war a soxla, dafa war a am, da ngaa war a am ci moom amour parental. Déglu rek. Mais amoo amour parental, amoo amour marental, ba pare ah di dorogewu. Aminata Bakhoum, mais tamit métit benn yoon lay doon, mais bu mu doon ñaari yoon. Tey jii boo defee fan lañ jëm? Ah, boo defee fan lañ jëm? Ah, Aminata Bakhoum, tegoo ko ci axe de. Man damaa bëgg nga koy teg ci axe. Waaw, man nag MC, man maa wax ak yow, syndicalisme ko bind, man maa ko wax. Ba pare nag syndicalisme def foofu benn affaire bu am solo, parce que dafa def ni ñu ko ci waxee ci français ci yàlla ho point bu rouge la ma defal.
Syndicalisme ko def de, point bu rouge ba pare bind Ismaïla Diaby. Mu ni ma j'ai arrêté la drogue à cause de ma petite amie. Mais Ibrahima Diaby, yow sa gel, ah sa gel tey jii seen waa kër dañ koo waroon a fay. Seen waa kër dañoo waroon a fay sa gel. Xamul tax? Parce que Ibrahima Diaby sa gel dalaa dimbali te xamoo ko. Parce que ngay dorogewu di dorogewu di pikiiru, ah di jël ay pikiir, yaa ngi dégg, ba sa gel tax nga bàyyi yu bon yooyu yépp ngay def. Kon yow gàcce galaama sa gel bi. Sa gel bi nag war na noo xam nu mu tudd, ñu honoré ko. Ñeneen ñi nga xamante ne nag ñoo ngi def naka su dul noonu, surtout ñuy drogué wu wala ñuy kii, du ma tudd sax tur bi parce que dañuy bañ tur bi, ñuy tox loolu, ñuy tox lu bon. Ah may wax nag ni yéen ñi nga xamante ni yéenay pikiiru, yaa ngi dégg, pour am dose, wala ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di tox lu bon, bëgguma tudd tur bi nag, ñu tox lu bon a bon bi, ah bàyyi leen ko. Gis nga lan moo gën a neex ci àdduna? Nga baax jub, dara gënu koo neex. Mais dose booy, mais booy dose am na lu ko gën. Xanaa boisson bu 750 wala bu 800 sax boo ko jëndee am dose. Ah mais nekk fii bu yow boo deful nii, wala nga pikiru rek doo sentir ni nit nga. Non non non, mais xaw ma nan la nu mu demee, mais nag ah ma sañoon nag ngeen waa ngi dëgg rek yi, bu ngeen naree tux lu bon wala ngeen nar a def naka sudul noonu, dem leen uti seen benn Tampico bu ndaw naan ko. Ah ku leen ciy fekk jël Tampico. Ah mais léegi nag ñu jëm ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Pathé Ciss toj na Real Vallecano. Syndicalisme dafa bind nag ni ah Pathé Ciss le nouvel homme fort du Real Vallecano, ah lorñu la tanière. Pathé Ciss de lorñu la tanière bi. Lii moom lu ne fàng nag kenn du ko jeex, ndax lu ñëpp di teg seen bët la. Pathé, fi nga teg sa tànk foofu la, bul ci teggi millimètre wala centimètre wala décimètre. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Gana Gueye dem na, loolu sunu xol sedd na ci. Mais tubaab yi nag ah yéen a ngi def loo xamante ne man neexuma man MC, dégg ngeen, parce que mënul leen jël suñuy joueur ba pare di leen teg ci banc bi. Ah loolu syndicalisme bind ko de. Man maa am lu may ñaxtu te syndicalisme képp kuy ñaxtu ku nekk boo ko waxee doon koy dugal. Mais Gana Gueye Pape Matar Sarr, Bamba Dieng, Boulaye Dia ak kan ak kan, Boulaye sax keroog ñoo ngi koy honoré, loolu dañ ci kontaan. Mais mënu leen fexe ba joué loo ñu ba pare ñu war a ñëw coupe du monde. Mais tamit defal ndànk, bu dee da ngeen ko kompolo yéen tubaab yi, hey wax leen ñu ñuy xoolaat nu ñuy def, te mënuñu leen ñu sax kompolo. Yow Ferguson xaw ma Guy Stéphan ak entraîneur boobu kii dafa xamee naa leen de, Ferguson, Guy Stéphan, Claude Leroy. Bu fekkee nag xoola lii ngeen nii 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 ngeen yaakaar ne yéen a ñuy koñe, xoola yéen a ngi sono seen bopp, parce que ñun bu ngeen ñëwee fii rek ñu génne feneen ci tactique de jeu. Vito Mbengue nag mon ami mon frère, signé nga Vito fu mu dem jël fa meilleur buteur, dem na Turquie hey jël fa meilleur buteur, dem Russie jël fa meilleur buteur, dem Hollande jël fa meilleur buteur. Fi mu toll nii nag si ngeen a Tunisie. Aliou Cissé, Pathé Ciss ak Vito Mbengue su yeboo nga gaaw wax ci ñoom, parce que ay boy yu ndaw lan te mën na li ñuy mën, dañuy dugal dañuy paas. Billaay walaay taalaay, Aline damaa bëgg nga xëpp sa bët yi, loolu syndicalisme bind ko, waaye man MC dama koy wax. Waaw ñu jàll ci nag te waay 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 ñiy partagé, ñiy aimé, ñiy commentaire ak ñiy abonné. Waaw dëgg neexut. Waaw Chérif Younous Diaité, mon ami mon frère, ah Max Express. Waaw yow sam waay sam waay sam waay sam waay sam waay sam waayu bopp, macha allah. La Rosa kooku sama rakk la, sama xarit La Rosa. Gis naa commentaire yi, gis naa aimé yi, gis naa partage yi, gis naa sax anniversaire bi ngay souligner, yaa ngi koy gis, mais garaawul, d'accord. Loolu incha allahu rabbi syndicalisme ñoo la yoro cadeau bi. Waaw dëgg neexut. Ah Mon président Moussa Sarr, yow sama xel sedd na ci yow vraiment, vraiment, vraiment. Ah, borom ASC Daaru Salaam, yow Moussa Sarr, yow da ngaa bokk ASC Daaru Salaam ba mu jeex te dawoo ci saala yaay ndeer sak. Yow sama waay bopp nga, sama rek, sama xarit, kenn du sak sak rek laa wax. Bu ngeen deviné nag ci commentaire yi di ngeen xam ban sak laay waxal. Waaw, sak point. Léegi nag ñu dikk ci, ndax man ñaxtoo ma tax a jóg, damay ñaxtu. Ñu jiigu nag, ñu génn foofu nag dem fii may waaj a wax muy hee lu garaaw. Waaw, IPRES. Laa ilaaha illallah, ay IPRES lu fa xewati dafa oh. Damay jógee IPRES, du ma gaaw a dugg IPRES, damay jàdd fële parce que damaa am loo xamante ni daf maa metti loolu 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 loolu. Ah, ma bëgg ko faj, réew mi ni ma MC doo ko faj. Muy lan? Criminalité dans la banlieue Pikine et Guédiawaye. Waa Guédiawaye, waa Pikine, bu ngeen mënuta faj lii, woo leen ma, man ma fajal leen ko ci une fraction de seconde, parce que rey géej dafa bëri. Ah, mais foo tourner rek Guédiawaye la deewee, foo tourner Pikine la deewee, mais Guédiawaye, Pikine ba kañ? Ah, tey jékki-jékki ñu naan non, nit ki rey na kii Guédiawaye, ah, nit ki rey na kii Pikine, mais rey ba kañ? Gars yi nag, bu ngeen ko mënta lijjanti, man MC, man mën ngeen maa jox convocation, man ma lijjanti leen lii mu jeex benn yoon, parce que rey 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 ba kañ? Mel ni ñu nekk seeraas. Ah, mais rey xar doy na ci. Ah, te mala yi sax léegi bala ngeen naan rey, da ngay am kii nu wutati, da ngay dafa ndànk bala ngaa rey mala léegi da ngay am kii nu ñu koy waxee laissez-passer. Mais topp ñu ni di rey comme ay mala, mel ni kuy rey ay ginaar di ko jaay. Ah non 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 non, gars yi, waa Guédiawaye, waa Pikine, je lance un appel. Waaw, en tant que citoyen, lii ngeen nekkee, ah, xaw ma yéen a ko nekkee, waaye xaw ma yéen nekkewu leen ko, parce que syndicalisme ko bind, man MC maa ko wax. Bu dee yoonu ko nekkee, noo teggi leen ko, parce que du lu baax. Ndax tey jii wax dëgg Yàlla, Sénégal ñu ñëpp benn lan, ñun ñëpp dañoo war a ànd, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo, jàppante loxo, jàppalante. Mais rey gi non, man j'aime pas quoi, vraiment, wax dëgg Yàlla. Wa ilaa buñ ko mënta régler rek, man MC nan ma woo, dinaa ko régler ci fraction de seconde, 24 heures duñ ko am. Te xoola, réglé wu ma problème mu Guédiawaye ak Pikine, ma tekkee sama ceinture yi, ah, ba dugg biir Guédiawaye ba ravagé ko. Waa Guédiawaye dinañ xam maay kan. Pikine nag waxi nopp. Ma duggaat ci IPRES parce que loolu daf maa ñor tamit. Mais IPRES moom luy seen problème? Man damaa waaru quoi. L'intersyndicaliste des travailleurs en grève contre la direction générale. Mais lan mooy seen problème? L'intersyndicaliste des travailleurs en grève, ah, avec la direction générale. Mais direction générale, lan moo problème bi? Ah, wala yow da ngaa digg loo mënut? Waaw, ah, man maa ngi soo comprendre nag. Ndekete IPRES ñi fay liggéeyee ñoom ñooy grève. Ndax lan? Manque de plan d'avenir. Ak lu toll ni IPRES bii ci Sénégal di produire des milliards, des millions, des milliards, ah, manque plan d'avenir. Non non non, man loolu bëgguma, loolu mënuma koo dégg sax, man MC. Waaye syndicalisme ko bind, man maa koy wax, loolu mënul nekk. Mais kon directeur, parce que direction, liggéeykat yi dañoo mere waa direction générale. Ah, kon léegi yow directeur bi, xam nga lan la war a def? Yow directeur IPRES, ci gàttal, comme que géeju noote bi jege na la, demal dugg fa sangu ji. Ah, Mais tamit lu toll nii IPRES di fournir Sénégal fi mu toll nii, loo fi gis IPRES la. Ah, nga ni da nga manqué plan d'avenir. Léegi xam nga ñan laa yërëm? Ñi duggagul IPRES wala ñi seen demande ñëw te dugaluñu leen, ñooñu xanaa dootuñu am liggéey. Lu toll nii IPRES, IPRES ci gàttal Sénégal gi yëpp mënoon na leen a fay ñu fay liggéeyee, parce que li ñuy produire, benn usine produire ko ci Sénégal. Mais tamit, mais nag defal directeur bi nii, boo mënta sangu ji géej rek, géeju Mbooro, non, toppal tàqal dex gi de, toppal tàqal géej gi, topp tàq géej gi, topp tàqal géej gi ba Ndar. Foofu moom xam naa ne boo duggee ci dex gi, dugg ci géej gi, xanaa nag sa xel dina dikkaat. Mais nag non, lu toll nii IPRES, loolu non, loolu mënuma ko gëm quoi. IPRES amul plan d'avenir, ñi amagul liggéey moom war a ñëw IPRES di jàng booba ba tey ay 10 ans, 20 ans, 15 ans, 50 ans. Non, ñooñu naa la wax leen de, ñooñu moom ci jàng rek lañuy mujjee ba dee. Cum laa ilaaha illallah. Oxo, dëgg neexut. Syndicalisme nag dafa bind lu ma intéressé waat, lu ma intéressé, ndax chaque jour syndicalisme day bind lu intéressant, lu garaaw, lu ñor ñëpp. Dëgg neexul. Ajaratu dëgg jëpp, yow Yàlla na sa jàmm yàgg. Doomu ndey campus, maa la bëgg. Ajaratu dëgg jëpp, syndicalisme bind na dérive, waaw, sur les réseaux sociaux et discours haineux. Dëgg neexut, anglais laa ko laat, haineux. Ah, dëgg Jóob, dëgg Jóob, dëgg Jóob, dëgg Jóob. Oh, xam nga luy problème mu Sénégal? Ah, da ngay gis ku ci am ab système bu ndaw, ah, bëgg mu dox di sosal jàmbur. Sénégal li ñu war a def defuñu ko. Gis nga, xam nga lan la mooy problème bi? Sénégal danoo war a liggéey, bañ a toot, bañ a ligganti kenn, mel ni tubaab yi. Tubaab yi fi mu toll nii am nañ ay réseaux sociaux, mais duñu sosalaate. Mais Sénégal réseaux sociaux bu mu fi duggee dafa mat ñaataat, ah, mais sosalaate rek leen fi nekkee. Buñ jógee naan ay liiwu nit wala leewu nit wala nit gisal nañ ko lii wala gisal nañ ko, te nit gisaluñu la dara. Xam nga lan mooy problème bi? Hey, booy wax da ngay wax lu la leer. Yaa ngi dégg? Booy bind, bind lu la leer naññ, mais bindoo lu la leer, waxoo lu la leer ba pare di sosal jàmburu Yàlla yi. Sos gi dafa war a jeex. Te Sénégal xam nga luy problème bi? Ñun dañoo war a liggéey te bàyyi sosalante gi. Mais da ngay am sa réseau bu ndaw, tuddee ko benn tur, ah, ñuy wax nga bëgg tur bi gën a law di ay yow. Non, bëgguma wax moo bi quoi, mais moo bi mënul la bañ a ñàkk génn. Moo bi fi mu toll nii benn bopp rek la fi te dootu fi ñaar. Daam nga baal ma. Di fen, di fen, di fen. Ay fen dafa war a doy. Bàyyi leen sosalaate si réseaux sociaux bu ndaw rek ngeen di am, ah, di non, di fenel ñin ñi. Bàyyi leen lii, liggéenti leen seen bopp. Man bu ma tàngee fi mu toll nii damay dog. Liggéenti leen seen bopp te bàyyi sosalaate gi. Man lii bi ma ko liiree te ko xamal lay problème bi, ah, man bëggumay mer ndax sama revue de presse bëgguma ci di ki yëngu, mais bu ma ci yëngoo rek xamal ne am na lu tax. Mais bàyyi leen sosalaate gi. Boîte bu ndaw ngay jël, ut sa néeg bu ndaw, ah, di waaye di fenal keneen ak keneen. Waaye bàyyi leen, waaye il faut cesser de mentir.